تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
يا ربنا هب لي باقي الكوثر يمنى الحياة ووجور الكسر. يا ربنا وجيل خير الكافرين بلا مدرة باقي الكافرون. وارث يا بديع أنت الباقي لك رادي سبق اتباقي. سلي بتسليم على سيدنا محمد حبيبنا مرشدنا وآله وصحبه وجل روف ونسبي للخيرات من خير الظروف. واجعل بي سنسمك الخيرات جميعها يا مبقي الميرات.
Noo ngi jox kàddu gi le président de l'université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Al Moustapha. Noo ngi jox kàddu gi l'ambassadeur de l'islam, l'avocat des immigrés. Noo ngi jox kàddu gi ki taamoo liggéeyal maamam Cheikhul Khadim ci tool bi ko gërëm. Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa abdan xadimul muhaymin shahidu. Noo ngi jox kàddu gi ki doon Cheikh Mouhamadoul Mourtada doon ko Mbàkke lu fi sëñ Mourtada sol taxawaloon rek yokk nga ko. Privé bi njëkk a taxawal université, amul aide, amul subvention, benn naar financé wu ko, lu mu am defal ko Serigne Touba ci xam-xam mi ngi ni toog. Mbàkke li nga def ci xam-xam boo ko tabaxoon tey ay château ngay am. Demal ba Bambey, UFR baa nga fa, développement rural la ñuy jàngale ak agriculture. Demal ba Dakar, UFR baa nga fa, informatique, bureautique, électromécanique, xam-xam bu méngoog jamono. Demal ba Touba, faculté des sciences religieuses, des humanités et des civilisations, ci yow la ñu ko ndëkk dégg, jàngale histoire ak géographie ak diine bu mu mën di doon. Demal Saint-Louis, la première capitale du Sénégal, UFR baa nga fa, tourisme religieux, technique de transformation des produits agricoles. Mbàkke desaloo Touba dara, desaloo xam-xam dara. Pisciculture muy yar ay jën, lépp am na fa. Kon balay sa boo ñëwee fii nga xam ne sa maam ji Cheikhul Khadim moo ne woon lakka matabiya bi sukrin wa rida yaa waasian wasatali bi murtada, firnde laa ngi nii toog. Amérique nooy na, Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Europe nooy na, Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Nifaali wa ibqaahi wa fuusi bila anan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayyanu. Mbàkke ab jël kenn du ko warante ku daana ko ngay féeti. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra tey xono bi annani abdun ilahi wa xadim li rasulillahi. 100 000 élèves ak étudiants privé bu ko masari amul subvention, laaj leen ma ko, amul fenn. Balal sa yëpp publicité woon na ngay wane sëñ Bamba la sa jëf. Mbàkke bu la neexee yëkkat say loxo te bàkku, ndax sëñ Tuubaa ngay liggéeyal te nangul na ko. Mu di soxna bi mu ci bari Cheikh Mouhamadoul Mourtada Seyba xaadim yaakaari jaam borom wallahu yansuruni wal xalqu tadbahuni fil barri wal barri sa nafin bila darin. Mu di soxna bi mu ci bari balay si buri sëñ Mbàkke maaram, yàlla yàlla guddal sa fan. Mbàkke dañu lay tiitaroo sa bokk yu baax yi ñoo wax sa baax bi barki dem ca Genova li la sëriñ Cheikh Oumy, sëriñ Fallou seereel, ñëpp mën nañ ca teg baaraam. Kenn mun laa du baaraamu tuuma, kenn gis yow jàpp ab gàkk da ngaa weex tal. Yàlla yàlla guddal sa fan, téeméeri yaat yu ànd ak ñam ñamal, gudd fan gu ànd ak barke Cheikh Mouhamadoul Khadim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di sant yàlla bu baax, wante di leen massawu. Niñ koy waxee it, di leen jottali nuyoo Sëriñ Muntaxa, moom it mu di leen jottali ci turam mboolem kilifa diine yi mu seqal njaboot gi, ni ma koy waxee, ndax dafa mel ne fu ngeen nekk yéen ñëpp yéen fay bokk nekk te ñoo ko seq. Xanaa rek sëñ Matar yaay jawriñ ji, waaye xanaa soxna ñu may nu ginnaaw soxna yi ñoo woote te soxna Njéeme moo ci jiite, kon ñi ngi nuyu soxna Njéeme, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal daayira soxna Jaara bi, di leen ndokkeel, di leen masawu yi tamit, Wax dëgg Yàlla, bi ñu gisee barab bi, ni ngeen ci taxawee ak ni ngeen ko soppee, xam nañ ne waxtu wu ne yéen a ngi jëm kanam, te jëm kanam kuy dox a koy def, te kuy dox ku ne te xam fa nga jëm, bëgguloo taxaw. Kon yal na leen Yàlla sàmm, sàmmal leen njaboot gi. Balaa boobu itam ñu gërëm sunu mbokk yi fi doon waxtaan, sëñ Cheikhouna, ci waxtaan yi nga xam ne moom lu am solo la liñ ci jot a fekkee, te sëñ Saliou si ñoom doon ko ci jàppale, ak sëñ Fallou Bousso, ak sëñ Fallou Mbacke imam, ak sëñ Sidi Jaxate. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm sama mbokk yi fi nekk, sama rakk yi ak mbokk yi nga xam ne yëpp noo fi bokk nekk. Di leen gërëm, di leen sant bu baax ci bés bi nga xam ne moo jiitu suba di le 8 juin bi nga xam ne moom amoon proclamation bésu Cheikh Ahmadou Bamba. Xëy na xam ngeen ko, ci suba dem nañ ci këru évêque bi fi nekk ak préfet. Loolu lépp dafa bokk ci liggéey bi, ndax fii bu ñu fiy ñëw, damay wax ne ñëwuñu fi pour tourisme, tourisme indi wuñu fi, du bànneex, du daraja, du alal, wante dañoo fekk ngeen di liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba di leen ko defloo, sëñ Mourtala ngeen àndoon moom mu teg leen ci yoon boobu. Wante teg nit ci yoon, xëy na ku bëgg ku baax nit bi dem ku ne, boo ko wutalee aw yoon ba fexe ba xam yoon wa nga teg ko ca, kooku wàccoo nga ak moom. Waaye nag dox nag moom moo koy def. Kon lii yépp ab dox la. Kon ñun tamit bu fekkee xam nañ li ñu boole ak yéen mooy yéenay liggéey, dama koy wax waxtu bu nekk, ñun dañuy ñëw di seede, waaye te seede damay wax léeg-léeg ne seede lu mat a bàyyi xel la. Ngeen baal ma, ma dugal ci loo xam sax dafa génn juge bi. Damay dem ci barab yi ñuy denc ay nit, ma gis ñu naan loo seede, loo wax malaaka yi dañ koy bind. Malaaka ñemewut a bind lu dul dëgg, ndax lu mu bind Yàllaa ko ko gën a xam. Bu ñeme kon nag du wax lu dul dëgg. Kon lu ñuy seede ci nit it, ki koy seede na loola di dëgg, kañ koy seede it na loolu nekk ci moom. Kon bañ fi dalee ñëw yàgg na, ba ma fi sëñ Mourtala te moo ma fi woowoon nag, maanaam moo ma waxoon ma ñëw, du dara, du loo xam ne sax am nañu ko solo, déedéet, moo ñu ko digaloon laa bëgg a wax. Kon léegi ëpp na 20 at. Kon duutuma gone, du ma gan, du ma gan, du ma gone nag. Bu la ko nit waxee war nga ko bàyyi xel bu baax, ndaxte lépp lu gan mën a umpale dootu ko, lu gone dootu du mën a umpale itam, wala mën a bañ a xamit mën na koo xam, ndax dootu gone. Kon lii ngeen def nii, waxtu wu ne ngeen di ko jëmale kanam, bàyyi seen jamono, bàyyi seen waxtu ak fi jamono toll, lépp ngeen di ko def ci seen doole ak seen alal, muy soxna yi ak seen kilifa yi. Loolu ñun ñu di ko seede waxtu wu ñu fi masaan ñëw ànd ak sëñ Mourtada, te ni ngeen ko daan, niñ ko daan defee rek mooy saa bu ñu masaan ñëw, buñ ne suba la man laay ñëw, bu ñu xëyee ñu dem ca cérémonie kii bi, man bu ca ëllëg saa ma dem, bu fekkee waxu moom ma toog. Loolu liñ ci jubloo wax rek mooy li ngeen di def, magum jëmm du def nga naa ko li ngay def sax xamoo ko, kooku nit du ko def, nit du ko wax. Ndax sax dëgg la, nit dana am loo xam ne Yàllaa ko ciy dugal mu di ko def, fekk lu baax la, kooku ndimbalul Yàlla la. Kon nag ñu yéen itam bu fekkente ne yéen a ngi nekk fi, rawatina soxna yi, te gis dégg naa bu baax waxtaanu sëñ Cheikh naa ñoom yi ci ni nga xam ne mooy seen warugar ci wàllu sëy, ak ñi nga xam ne tamit ñi nga xam ne ñooy seen sëriñ yi. Damay gis benn addis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, waaye léeg-léeg déggin wi lay xaw a jafe, ndax daf ne jigéen dañ koy denc li maliha wala xasabiha wala diiniha wala jamaliha. Maanaam booy wut jigéen, jigéen la wax, man nag dama ne il faut moo góor it noonu la war a demee, maanaam ñoom ñaar la war a doon. Dañuy wax ne bu njëkk jigéen Boo ko dee denc, da ngay bu ngeen dee da ngay xool alal ja wala taar ba wala juddu ba wala diine ja. Mais ñett yooyu passé yëpp yonent bi waxu ko. Ay civilisation la yoo xam ne Perse yi la ak Romain yi ak arab yi. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ñu nettali ko ci la wax ne li bi diine la ci boole diine, ne loolu moo ko fatwa bi zaati diin, bi zaati diin taribat yadak. Kon loolu li am li wax coow la bari lépp ci ñi nga xam ne ay civilisation la woon, nga xam ne da ngay rafet, ñu mën la sëy, ñu bëgg la, wala nga am juddu bu rafet, wala nga am alal. Na ko noonu la walaa bale itam ci góor. Jigéen it bu fekkente ne góor ga muy xool mu rafet la, wala ab alal la, wala ab juddu la, kooku tamit ba tey yëf ca du sotti, yàgg-yàgg lépp ay jeex, dafay mujj nekk neen. Kon diine boobu nag yéen moo leen indi fii, moo leen booleel bii. Diine nag buñ ko waxee comportement la, ndax diine Yàlla moo ko préparé indil ñu ko, muy loo xam ne moo nu dàqe àjjana, génne nu fa, ni mu ko jàngate. Aadama Yàlla moo ko bindoon àjjana, ne ko lépp a ngi fi, defal loo bëgg, wante nag am na lu ma la benn mbir rek laa la tere. May wax ne loolu gor sax waru koo def. Kon Yàlla bu te ngoree diggeeg coow léegi yëf yooyu yëpp, Yàlla bu te aadama nu ko yónnee ngeen mu baal ma nag àq. Ndaxte tamit nag ni gor boo duggee ci am néegam mu dalal la fa sax, waroo xool sax bagaasam. Waxuma laa nag mu ne la lépp a ngi nii, waaye nag sama lee roq ca roq boobu ko laal nga dem jege ko. Dëgg la, nee nañ seytaane la, mais moom itam ci moom la. Loolu beneen mbir la boo xam ne xëy na jàngat ko du de su ko waxee nu woyofe nii, ndax day xaw a xóot. Waaye ak lu mën a xew, li nga xam ne moo nu tax a dugg ci li nga xam ne moo am solo ci diine bi nu sunu borom baaxee, wàcc nu àdduna man ba nu sànni moom ko def mooy baaxul, jeex na, man naa sànku. Kon bu nu sànnee ba noppi bëgg a wëlbatiku nu delluwaat foofa, mu yabal nu diine. Diine orientation rek la ak comportement ak doxin, nii ngay defee, naa ngay defee. Am ci loo xam ne dañ ko symboliser, muy lu ñuy tudde julli ak di woor ak natta asaka ak yooyu. Kooku noonu la ko Jibril laaje woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ ko mooy li ñuy def ci kaw. Mais li ko ëmb dëgg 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 mooy gëm nag. Gëm boobu nag moo lay mën a tax orientation yëpp nga mën ko sàmmonte sàmmonte bu baax. Loolu moo taxoon sëñ Touba li nu am ci li nga xam nit ñu baax ñi, sëñ Touba ñooñu problème boo xam ne ñëpp ci amoon problème. Yonent yi kenn ëpp leen ci problème, 313, nangam nangam, Yàlla ñett ñeent la ci wax ne ay ñu am ay détermination lañu. Ñooñu ñëpp kon nga xam ne kon yëf yi yonent yi bu ñu xoolee seen histoire xam ne wax dëgg Yàlla neexul bu neexul, am nañu ay ndam, parce que yoonu Yàlla yónni la nga dem ñu rey la, yaa xam. Mais échec bari na ci tamit, may nekk ci mbir ba jeex ca te amuloo ca ndam, ndam la ñuy mën a tuddee ndam. Kon loolu gëm lépp te lépp mësul weesu gëm leen rek bu jeex. Kon suñu demee ba am chance ñoo xam ne mën ngaa xoole ci ñoom gëm ñu am ko, sëñ Touba ñëw jox Yàlla. Moo tax ma ne li ñuy lu baree bari nañ koy bàyyi xel. Sëñ Touba boo dee jàng ay mbiram ak i waxam, bul tonni la ca kaw. Da ngay dem ba ne ko mais kii li muy ñaan Yàlla sax man sax ndax jar danaa ko ñaan. Nga xam ne détail par détail, par benn par benn la koy lay ñaan. Lu tuuti lu ne amul dara lu tuuti ci moom, ci diggam ak Yàlla, wala mu defe ne lii waru ko seq ak moom. Loolu bu amee kon yéen ngeen nekk fii ci jamono jafe ji lu bari di am, ngeen tënku ci dara. Damay wax ne li Alxuraan di wax, atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Alul amri mooy ñi nga xam ne dañ leen di déglu. Mais waxuma ñi ñi dégg de, dégg moom ko wax mën nañ la ko def, mais déglu kooku bariwul, mënul bari. Loolu nag moo tax ngeen nekk ci loo xam ne fi jafe na, seen njaboot nekk fi, seeni gone, ni ko niñ ko waxee léegi, xale yi su ngeen ci taxawee rek ni ngeen ko bëggee da ngeen ko ne amee, ndax yéen leen ko Yàlla xéewale. Te yar yéen a ci gën a jege, ndax waxtu bi muy mën a nekk ci nit mooy bi muy tàmbali ba muy doon mag, ba muy xàmmee ci yoon, yéen a ci am ab dogal. Kon su ngeen nekkee fi bëgg a booleel téye seen bopp, sàmmonteeg seeni kii, seeni jafe-jafe, sàmmonte ak tamit seeni bëgg, sàmmonte seeni njaboot, loolu kon da ngeen dañuy am, du ñu am lu dul rek bëgg ñaan Yàlla rek, Yàlla defal leen fi, téye leen, dëgëral leen Ci barke Sëñ Touba dañ ne waxtu julli wi dafa jege, waaye ak lu mën a xew ñun loolu moo ñu yëkkati. Wax naa ne fii du ma fi gan, saa bu ma ñëwee damay xool, damay xool, di jàngat, di gëstu, di xool. Du ma ko wax nag, waaw, waaye magum jëm na moom am na loo xam ne bu la ko waxee rek xam nga ne xam na la moo xam, ndax sañ nga ne, ndax damay wax ne wolof yi dañ naan sañ nga ne pomme de terre ma gënal pataas wala pataas ma gënal pomme de terre. Loolu moom ko ne xam sañ na ko moom, ndaxte nit la Yàlla yemalewul, ndax qualité yi ne yi tax nit di am ba nga xam ne dañ naan mat mat na wala matul, mat ak mat kooku nit xam nañ koy firee dana comme dana jafe. Wante am na qualité yoo xam ne su xasee am ci moom mooy pas-pas ak ngëm-ngëm ak xam fam jëm ak xam boppam te bañ a gëm boppam. Bu ko defee rek Yàlla mën naa atte mu àgg fa, ndax gëm sa bopp mooy loo nekkul rek ku ca nekkul baaxul. Boo xamee sa bopp nag da ngay toppatoo xam fa nga jëm, seet la nga ca war a nekk nga nekk ca, ku la ca fekk baax na, ku la ca fekkul sax, ku la ca fekk sax bul defee ne dafa laa ñëw di la roy, da ngay jàpp ne rek da ngeen ca tase mu bëgg lu baax nga bëgg lu baax, ku la ca fekkut nga maandu ca. Loolu nag su ngeen ci nekkee fii, loolu mooy tax ngeen mën a dem fu ngeen nekk. Moo tax fi ñu dem tey ci ñi kilifa yi naw nañ leen, mais naw googu nag su gor gor dëgg-dëgg boo ko nee da ngaa baax wala da nga koo tagg lu niru tagg, dafa war a gën a laxasaayuwaat, waaye ba mu defee ne dafa war a soggu soggi wala mu gën a yëkkatiku. Kon góorgóorlu leen ci seen taxawaay, góorgóorlu leen ci seen i boroom kër, boroom kër yi itam góorgóorlu ci yéen, ndax Yàlla kat man de damaa jàpp ne hadis boobu ñoom ñaar a ko wala ñoom ñaar a ko seq. Nit ki daal bu amee diine, soxna sa am diine, mu am diine, te loola boole leen, jafe-jafe du am foofu. Mais beneen lu leen lu ca rax nag, alal jaag, juddu baag, taar baag, lu ci ne day jeex. Te fekkente ne loola bu jeexee ngeen bëgg indi ay jafe-jafe, kon loola la leen boole dëgërul. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax te nekk ci lu baax, jaamu Yàlla, di def lu baax, bañ a dugg ci lu ngeen warul dugg. Lépp lu ngeen nekk rek ngeen xam ne loola mooy moo leen ci, ndax li leen indi fii ba ngeen taxaw kat da ngeen fi représenté l'islam. L'islam wax naa leen ni taarix ci histoire ni mbay gi si la nañ koy waxee. Ñu ngi lay sant bu baax ci, parce que problème taarix histoire mooy liñ déformé, dañ cee déformé lu baree baree bare bare. Moo tax boo dee gëstu ba am ci lu bare loo xam ne lu wér la, ñu ngi la ci sant bu baax, ndax neexul, gëstu metti na. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ci sant bu baax. Kon nag yéen itam na ngeen gën a góorgóorlu, sàmm, topp xale yi, jàmm daara yi. Sëñ Fallou ñu ngi lay gërëm bu baax. Sëñ Cheikhouna wax na ko, mais am na ñoo xam ne matériel du taxu leen, amuñu problème boobu, ndax damay wax ne alal jumtukaay la, mais du jëmukaay. Boo xasee gëmee noonu nga am ak nga ñàkk ak la nga war a def yaa ngi koy def. Loolu la ku ne xam na ne fii, ndax yéen da ngeen di investir ay millions ay di ko génne fii.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Baax na, kon ñu ñaan rek, ndax timis waxtu bi dafa xaw a gàtt. Kon ñu yal na leen Yàlla faj aajo yëpp, Yàlla nañ ko fekkewaat te Yàlla yokk leen, jëme leen kanam ci barke Sëñ Tuubaa.
Yàgg na te may la wér. Lu waay bëgg na ko fas. Sëñ bi ñaane bu ñu jullee pare dañuy dellusiwaat incha allahu rabbi. Amin Mbakke day dellusiwaat, ñaanal mbooloo mi ñu ziyaare ko, soxna yi ziyaare. Amin Mbakke, amin. Yàlla la fi Yàlla yàggal te may la wér ak Cheikhul Khadim. Amin.
يا وأخرى به نال زمن سيادا له الوجود الذي قد زانه قدام مع البقاء الذي ينفي الخموم غدا لا في الحوادث شيء قد يسابقه بالناس مستغنيا عن كلها أبدا.
Omar, Omar, waa kay Omar, baax na. Léegi da ngeen di déglu nag, da ngeen di déglu, da ngeen di déglu seen yaay ji am ay kàddu yum jotal sëriñ bi ci yéen. Su noppee ngeen tàllal sëriñ bi ñaanal leen. Mati, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Tuubaa jaara maam Serigne Fall. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Muntaxa mi waral li yàlla na Yàlla yokk leeram. Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Xam naa ni wax ji du yàgg sax ndax xol bee fees, ndax soxna Asu yi ma jàkkaarloo.
Dafa fees.
Ndax sëñ bi Mbàkke ñi nga gis ñi ñëpp.
Ndax Mbàkke Ci réew mi la ñu juddoo.
fii lañ juddoo daanaka. Ñun ñi ñoo leen jiite. Man ak soxna Ndey Màgget ak soxna Joor.
Man ak soxna Ndey Màgget ak soxna Joor.
Léegi dañ ñoo aw, ñoo yor liggéey bi si kër gi yëpp.
Léegi ñii nga gis ñu day ndaw ñoo yor liggéey bi ci kër gi, aw ñu ci.
Bu kër gi setee ñoom la.
Su kër gi setee ñoom la.
Bu kër gi waañ bi ñoo yenn tey si waañ bi.
Ñoo yenn tamit ci waañ bi.
benn yaay Te fi la ñuy fas yéenee fanaan.
Te fi la ñu fas yéene fanaan.
Tey ñoom ñëpp dañoo nekk si di jàng.
Te ñoom ñëpp dañoo nekk di jàng, di ay étudiante wala élève.
Examen la ñu nekk.
Ñu bari examen la ñu nekk.
Ñii jàng nañ ba pare, ñu ngi liggéey.
Ñii jàng nañu ba pare am seen diplôme, ñu ngi liggéey.
Kon Mbàkke bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa, Soxna Jaara.
Kon Mbàkke bëgg gi ñu bëgg Serigne Touba ak Soxna Jaara.
Ak yar beeg ni ñu bëggee yoonu murit.
Ak yar bi ak ni ñu bëggee yoonu murit.
Te ñoom ñi ñëpp jàng nañu alxuraan genn wàll gi.
Te ñoom ñi ñëpp genn wàll gi jàng nañu alxuraan.
Fii la ñu jàng.
Fii la ñuy jàng ci kër gi.
Ñii si kër gi.
Ñi ngi ci kër gi.
Ñii si dëkk bi, sëñ Ibra ñaa ngi ni.
Ñenn ñi ngi ci dëkk bi, Serigne Ibra ña ngi ni bokk ñu ciy jàngale.
Kon nag man mënumaa ndax soxna Asmi.
Kon nag bu soxna soogee di sama kilifa.
Moo leen uuf ñu bari fii.
Moo leen uuf ñoom ñëpp.
Tudd leen.
Ñu tudd leen.
Kon nag Mbàkke bu ñu jiitalee tey.
Kon bu nu soxna su jiitalee.
Dal suñu xel day dal.
Sunu xel day dal.
Ndax man sama xol dafay ndax tey.
Jërëjëf. Baax na yaram. Aj waaw. Mbooloo mi, sëriñ bi nee na jërëjëf. Xale yi mi ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Di leen defe naa ñaanal sax mooy lépp ci yéen. Ndax li ñu ko gisee nii, soxna Mati Fall wax ne fii ngeen juddoo di jàng. Ba noppi bi ngeen jàngee ba noppi, Yàlla dimbaleen ngeen mën a ànd ak seeni wayjur nekk ci lu baax. Kooku yéen seen chance la, ndax seen wayjur yi bi ñuy ñëw fii, ñu ci bare dañu doon nëbbutu, duñu génn. Fu ñu génn ñu ngi defe ne dañ leen di jàpp. Kon booba seen xel xalaatul am fi ak njaboot, ñu yaru fi, jàng ba noppi wëlbatiku ànd ak seeni wayjur ci li leen taxoon a jóg. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax. Ndaw dafa nekk diggante bu jafe, waaye tamit di diggante bu gàtt. Soo weesoo ak ndaw ci lu baax, la ca des mooy sag mag ak la ca kanam muy ëllëg di àllaaxira, da nga cay noppalu. Kon nag yéen ndaw ñi, na ngeen góorgóorlu bu baax. Ñi ciy jàng nañu gën a góorgóorlu ci njàng mi. Te nag bu leen kenn yab, bu leen kenn yab. Li muy firi mooy bu leen kenn dugal ci ay caaxaan. Su ngeen sàmmee seen bopp, góorgóorlu, da ngeen di gaaw a àgg xëy na foo xam ne sax yombul. Diggante soosu nag ngeen di jégg yooyu jéego, mën naa am mu yeex, waaye nag diggante soosu su jàllee, la ca des lépp dafa yomb. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax, bu leen caaxaane seen bopp, bu leen kenn dugal ci ay caaxaan. Loolu moom da leen di gaaw a yëkkati fu sore. Njàng mi itam na ngeen ci góorgóorlu bu baax, ndax gis naa ne Léegi jigéen ñi, ndax nun ñii am nañ ay jàngukaay, am nañ université Amadou Bamba, am nañu ay institut, lu mat ay 100 000 ñi ngi ci. Waaye 51% yi ci li ñu mës a gis ay jigéen lañu, ëpp na sax 51%. Te nag li ci gën a yéeme, jigéen ñi dañuy jàmbaar lool. Dem nañ ci dëkk boo xam ne ci Petite Côte, muy Joal Fadiouth, mbooleem ña fa raw ay jigéen lañu, góor nekku ca. Classe yi ñu yore itam ak ni muy demee ci at mu ne, résultat yi génn, jigéen ña ñooy raw, ñooy jiitu. Kon nag góorgóorlu leen bu baax. Ñun tamit ñoo ngi xool ba xam naka la ñuy mën a def ñi fi jàng, ñi fi jàng ñu xool naka lañ leen di mën a jàppale ci échange muy weccente ay studenti. Loolu itam li nu ci jublu mooy ngeen bañ a fàtte seen bopp rek, valeur yi ngeen am, ndax jàng ci langue firiwul nga jël culture langue boobee. Nun ci sunu doxin ci jàng, dama ne xale yi, langue culture la ak civilisation. Boo ci jàngee bëgg a fecc ci ñooñe, da nga perdre lu bari, ndax da nga perdre sa bopp te doo àgg ci ñoom. Ci moo tax làkk bii ngeen di jàng, nu ngeen ko mën a tudde, moo xam jàng tubaab lañ koy wax, moo xam jàngu arab lañ koy wax, wala italien ak langue bu mën di doon, jàpp leen ni langue boobu jumtukaay la, waaye fa ngeen jëm dëgg mooy àgg ca xam-xam ba. Waaye nag bokkul ak seen bopp yéen, bu leen fàtte seen bopp. Loolu la ñu leen di conseiller yéen xale yi, lu ngeen mën a jàng ak lu ngeen sori sori, na ngeen des ak seen bopp, seen ay valeur, seen diine, respecté seeni waajur, respecté itam kilifa. Soo leen ko defee rek, da ngeen mën a egg fu sori. Jërë ngeen jëf. Message bi day na de, jërëjëf balay. Waaw, mënoon a ñàkk message bi, neen ko yóbbaale de, def ko téléphone yi, partagé ko, lu ngeen bëgg fas leen ko. Amin. Mbàkke, Yàlla na fi Yàlla yàggal tamit la wér. Amin, amin, amin. Lu ngeen bëgg fas leen ko. Amin, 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 amin ya rabbal alamin.
تركت ما كان لي